Kooku da nga ko war a traité ak mépris même, parce que jëfi ñàkk jom la def. Foofu laay waxee.
Li ministre de l'Intérieur def nag sax, naka nga ko jàngatee?
Li mu def comme?
Le fait mu ajandi ki nekk.
Waaw kay, loolu dafa ajandi, dàqu leen, dafa ajandi.
Man waxuma dàq de, ajandi laa.
Waaw, non, foofu laa wax, dama ne mooy dafa am ñoo xam ne dañuy yow, ma ne dafa ajandi. Léegi yow responsabilité day am. Ousmane Sonko waxoon na ko, te loolu mooy réew. Réew mu nekk, ku nekk da nga war a xam lan mooy sa responsabilité ci mbir nga matale ko. Ku mel ni Madiambal Diagne ñëw ci aéroport bi, yow police nga bëgg ne day dem, nga xam ne amoon na opposition sortie du territoire, te Madiambal yow xam nga ne journaliste la, li nga xam bañ jox la ko, li tax kooku jox la ne la kii bu ñëwee bu mu génn, mais war nga sa xel war na ñaaw ne ah, li ma ko xamloo war naa mën a xamloo kii ne ko maanaam danaa ko opposé fii wala su ma ko warul génn. Mais pexe yooyu su ko waree def, mi ngi mel ni rek policier bi ñu taxaw fii garde la ko circulation bi, mais mu gis benn agresseur buy agressé benn femme, mu ngi yor fetalam ne sama yoon newu ci circulation lañ ma réglé loo du ci wax. Loolu la. Kon kooku la ca waroon a topp mooy ñu jël seen même bu dul sax di ko téye wala nangam, mais woolu jël sa talkie walkie wala nga jël sa téléphone nangam nangam, ne leen Madiambal mi ngi nii doon génn. Waroo yem ci ne ko rek waroo génn, da nga ci yem wax say supérieur ne leen ah, balaa ngay nang, parce que moment boobu ma nga taxaw di xaar, nga ne leen ah, Madiambal de mi ngi fii. Léegi bu fekkee kooku def na ko muy kilifaam, war nañ ko yëgal dik. Su fekkee yëgal nañ ko dik, kooku lu mu war a def lan la? Léegi police boobu mooy ñëw. Man keroog exactement Almadi laay ñëw fekk benn waay bu poñe benn xale bu jigéen, poñe ba metti trop, ma gaare sama moto nële ñëw di laaj waa ji ne ndaw si daa toj veeru otoom. Pour ma wax la rek responsabilité police wala gendarmerie takk der. Ma ne ko waaye ni nga ko téyee dafa metti ba mu ne bu ma ko bàyyee de, ma ne ko noo du daw. Mu wax wax ne noo naa ci génn. Ma ne ko non, sa waay, mu ne ma ne ko man du ma ak lu la jigéen mën a def doo ko poñe. Waa ji ci muy jël téléphone am woote benn chef, nee na gendarme la, ne ma non, yow yaa ne woon na waa ji bàyyiwul lu tax? Ma ne ko waa damaa fekk ñu poñe jigéen te duma ko ma yow sax boo fi taxawoon boo poñee jigéen nii dinaa ñëw ne la na dañ li nga may def nga def ma ko. Mu taxaw ba mu yàgg ne ma est-ce que bu ko bàyyee mën ngaa garantir du daw? Ma ne ko loolu danaa ko jéem waaye day bade. Ma wax ak ndaw si, ndaw si ne ma lu may daw fii laay toog, moo ma def nangam ak nangam, dafa ñëw di ma draguer. Ndaw si prostituée la ndekete, mais ni ko waa ji di wooye ba pare nee na waa ji di ko filmer, film bi moo tax mu toj veeru otoom. Après gendarme boobu xam naa bon xaj na gendarme la sax parce que moo woo ña ñëw, mu woo ñi ci circulation bi, ñu def benn fourgonnette ñëw. Biñ ñëwee xam nga lu ñu njëkk a wax bi ma waxee ak ñoom ne leen nii ak nii, dañ ne ma ñun fourgonnette lañu yore, dañuy rondre ci circulation bi, lii du suñ liggéey, dañ ñu wax rek nañ am na problème bu am, nañ taxawandi ba ñële ña ko war a def ñëw. Xoolal kooku lim def. Maanaam pour mu wax la responsabilité takk der, man sama responsabilité laa def parce que bëgguma ku ma toppee nu mu tuddati, nu ñu koy wax, am na nu ñuy wax xaw ma nan personne qui en non assistance, bëgguma ku ma ko toppee parce que kay jigéen la, ma def ca la ma war a def. Mais gendarme bële it bañ na problème, woo na ñee ñu ñëw def li ñu war a def, mais ñoom biñ ñëwee xam nañ ne loolu du seen ressort, le temps que ña war a lijjanti lu mel noonu ñëw. Kon ki nekk di keroog wala kii garde fee la mu waroon a def bi mu téye Madiambal mooy woo ñi mu concerné ne leen ah, Madiambal a ngi nii di dem, xool leen. Après ñoom bu ñu ñëwee amaana dinañ ko garder en filature. Tey lii ñu def nii tey gàcce la ci état Sénégal parce que dañuy maanaam gàcce la ci police, ku mel ni Madiambal jékki-jékki introuvable mën a dem ba yegg France. Léegi nag ci bu dee Gambie la jaar, gàcce it nekkul ci suñu diggante Gambie, nit mën faa jaar dugg Gambie. Loolu man yaakaar naa mooy règle. Nit ku bëgg a bëggoon a dugg Gambie te bëggoo yoon jàpp la, loolu dafa mooy li mën a ne. Parce que Amérique mënu ko ci diggam ak Canada. Ana kiñ doon wax Lucky Luke xaw ma, dañ lay bañal li fii Amérique nga dem wute ko fee parce que ñoo bokk territoire. Te ni Amérique mel ak Canada, ni Sénégal mel ak Gambie ko raw. Mu ngi mel ne sa bopp bi ak gémmiñ gi lu ca fekk nga man, maanaam lépp même population lañ, même làkk yi, les mêmes ethnies ñoo nekk fii ak nekk fii. Làqatu pour dugg lu yomb la, loolu du problème. Problème bi kay mooy ba Madiambal jógee aéroport, ña ca seqoon muy la police xool ba Madiambal ne mes ne menteng mu ngi ci biir réew mi wala nekkul ci biir réew mi, gisuñ ko. Foofu la problème bi nekk. Moo tax daal di dindi ay ndomba tànk wala ajandi ko.
Dafay baax bu ëllëgee kenn ku nekk boo doonatee alkaati, bu la mbir rombee la nga ne: "Ah, naa ci def li ma war a def."
Ok Moussa, je pense que l'information bi ñu joxe dem mooy dañu prolongé garde à vue soxnaam ak ñaar ci ay doomam ak i sëriñam bi nga xam ne it ñu ngi wax ne jokkoo nañ ci wàllum WhatsApp ak yooyu la. Hormis loolu, am nañ ay persécution dem këram, waaye danañ ab coffre-fort la ñu fa fekk ak ay oto yooyu jot nañ ko daal di tegandi loxo.
Waaw, loolu lu normal la. Donc doomam mi, il faut ñu bañ a def amalgame, parce que am na ñoo xam te ni déglu naa ci benn télé, je sais pas xawma kan la, muy wax ni loolu dañ ko war a bàyyi. Donc nit ku ñu ñëw bëgg la jàpp, fekkuñ la fa, ñu jël sa doom yóbbu, loolu waratul am Sénégal. Je sais pas, am na benn journaliste bu ko doon wax. Mais loolu demeewul noonu. Doom ji ak jabar ji dañu impliqué, rapport yi da leen a tudd. Loolu il faut aussi ñu leeral ko. Li ñu leen di toppee, ça n'a rien à voir ak li nga xam te moom la ñu toppee kii. Ku ci nekk ak sa dossier. Ñoom aussi dañu impliqué. Loolu moo tax jël yenn mbir di ci impliqué soo xam ñoom xalaatuñu woon ni nguur gi day daanu parce que bu ñu ko pare woon, loolu duñ ko def. Donc il faut nit ñi xam benn ni li ñu toppee Madiambal ak li ñu toppee doom yi, c'est pas la même chose ak jabar ji. Ñoom ku ci nekk ak sa dossier.
Parce que Gérante la ci benn société immobilière.
ñoom duñu impliqué ci rapport. C'est ça, c'est ça.
Doomam bi aussi ñu ngi wax que ne également idem ci loolu.
C'est ça, c'est ça. Loolu il faut d'abord mu leer. Donc lii dem depuis le début ci nguur, ci affaire Madiambal, lépp loo xam te ni nguur gi mi ngi koy def rek, ci yoon la ko teg. Convoqué nañ ko, def nañ opposition, respecté wu ko. Convoqué nañ ko, ñëwul. Gars yi dem nañu woo ñeneen ñi nga xam te ni ñu impliqué ci même ci rapport bi moo leen tudd, ñu dem wuyu ji, ñu téye leen ba pare, ñu dem def ay perquisition këram parce que nekk fi. Donc depuis le ba mu commencé ba léegi, amul dara loo xam te ni gars yi def nañ ko te teguñ ko ci yoon. Depuis sax bi ñu faloo ba léegi sax laay wax, lépp loo xam te ni ñu ngi koy teg ci justice, man sama gis-gis amu ci lenn loo xam te dañ koo def ci jéggi yoon. Donc Madiambal moom moo nekkul ci yoon, moom moo daw, moom moo bañ a wuy ji. Te maanaam li ñu ko nar a toppee, moom xam na bu baax a baax ni teg na ci yeneen infraction yoo xam te dafa nar a teguwaat ci kawam. Donc man jàpp naa ni lii ñu def nii, woo doom, woo jabaram et tout, c'est le cours normal des choses quoi.
Ok, beneen question bi gars yi laaj mooy est-ce que si ça continue comme ça, la reddition des comptes dina am sens? Parce que ñu bëree bëri tey nekkuñu fi, te ñu jàpp ne c'est des anciens dignitaires quand même yu war a répondre à la justice quand même ci actes yi nga xam ne jot nañu ko posé.
Waaw, mais justice moom mën a topp nit plus de 20 ans, 5 ans, un an rek lañ defagum. Gars yi bu ñu demee, mën leen a juger, jugement boo xam te même bu ñu ko fekkew, mën nañ leen a juger, daan leen. Te loolu Sénégal ak France ak yeneen dëkk yi ñu dem am nañ ay coopération. Dañ jugement bi dañ koy débal jébal dëkk yooyu, dëkk yooyu exécuter jugement bi, waruñu extrader leen rek mu ñëw, jafewul. Ba pare am nañ fi ay bien, am nañ fi ay alal, am nañ ci yoo xam te ni nguur mën nañ teg loxoom. Donc nit ki man dama ni nit ki du rek jël ko tëj ko kaso. Daw nañu, du tey justice def liggéeyam. Justice dina leen convoqué, buñ ñëwul, bu ñu leen war a juger, nañu dem ci tribunal bi juger leen, même bu ñu fi nekkul, condamné leen, jël jugement bi jox ko dëkk ba ñu ne dëkk ba def li nga xam te moo la war def, ndax coopération yi la ñu am entre dëkk. Kuñ ci kon war laa tëj 2 ans, buñ ko yóbboo ci nga xam te mooy France wala fenn, dinañ la ñëw jël si tëj la foofu noonu, sa peine nga tëdd ko. Ñu ngi fi ak seen ay bien, bu ñu fayul, gars yi récupérer seen bien. Ñu ngi fekk ay kër, seen alal ju bëri bëri ñu ngi fi, ñu ci bëri li ñu yor ci suuf, yor ko ci ay kër, kenn xamul nu mu toll. Donc loolu du pour man du lu jafe. Man pour man jàpp ni rek tëj kaso amul sens. Man li nga xam te moom lañ jël, nañ fexe ni ñu ci jotee, ñu def ko ci biir dëkk bi. Man pour man loolu moo
sens. Ànd ak honorable député Maïmouna Bousso, nee na bu ñëwee na déposé sax ab proposition de loi pour ñu daal di criminaliser lu jëm ci détournement ak yooyu noonu.
Waaw, loolu def naa sax Amadou Ba yàgg na ko wax, dañ ko war a.